Serigne Fallou Mbacké transitaire, danañ ko sant bu baax, danañ ko gërëm, di ko ñaanal suñ borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, may ko tawfeex. Lim ñu defal rëy na ci ñun lool. Nga ñàkk ko am ndox di ko rootaani, bés boo gisee ku ñëw defar la ko ba boo ubbee robinet mu xelli, kooku mënoo def lu dul sant ko, gërëm ko. Ñoo ngi koy sant bu baax, ñoo ngi koy gërëm, di ko xamal ne lii mu ñu defal nii teraanga la joo xam ne bu soobee Yàlla ak yonent bi, suñu bakkan bii bu rotul danañ ko ko fay, te loolu fas nañ ko yéene. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, ñoo ngi koy gërëm. Fii ñu nekk nii, li tax ñu defee fi ndaje mi mooy courant bi fii la yem. Potlam bii ngeen di gis nii, fi la courant bi yem. Boo continuer ba baa ngay àgg Tindoo di amul courant. Soo continuer nii ba baa ngay àgg dara lu Ndindi amul courant. Te nit mënta dund sans courant. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen dimbale ñu li laay war a sóoli, may ñu courant.
Ku ne xam ne ne courant fu mu manque, sécurité manque na fa. Démb ci guddi donc am na fi suñu benn dëkkandoo boo xamante ni dañ koo dab, agressé ko. Wala ngay tëdd ba guddi, teg sa téléphone, ñu jégg dugg sa néeg, ñëw jël ko te doo ko yëg. Loolu lépp ñàkk courant. Donc li bokk na ci li ko waral mooy koñ bu lëndëm. Koñ bi moo lëndëm ba nga xam ne timis bu jotee, bitig bee wala bitig booyee ci ginnaaw, bu timis jotee doo fa ñëwee yónnee, doo fa ñëwee yónni ab xale. Ndax li tax doo fa ñëwee yenn xale mooy wóorul, dafa lëndëm. Kon kilifa yéen ñi teew, yéen ñi nga xam ne seen kàddu jot na fa ca kawe, ñu ngi leen di wax ne la ab courant mooy suñu première priorité fi ñu toll ni ñu toll. Waaye yéen ñii da ngeen cee rawati. Li tax ngeen rawati ci mooy lu mu bon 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 depuis 22 ans, parce que koñ bi 2000 la ba 2022, depuis 22 ans li ngeen fi def ni gisaguma ko ko fi def. Loolu mooy li dëgg, gisaguma ko ko fi def.
Diirub 3 at jigéen ñi nekk ci koñ bi yanu ba xuuge, yanu ba root ba xamatuñ lu ñuy nduru, mu tuuse ñu ay robinet, jël tuyau yi branché ci koñ bi. Instant yi gox boo taxaw boo jëmee nii, xëy na séenaguñu courant, mais robinet yi mbedd yaa ngi taxaw. Te loolu lépp Balla ak Maram moo ko fi indi. Gan gu ne gis nañ ko nag, waaye loxo musul egsi ci koñ bi. Moom kese moo fi mës a ñëw wane boppam te gisuñu jëmmam, mu jël xelam, dooleem, léppam, xam ne ay ndaw yu bëgg seen gox lañ te yàgg nañoo root. Commencé ñu ko sunu gox ba fii, macha Allah, 2 at ba 3 ngi nii, suñ leen ko nëbbul dañoo yanu ba sonn. Kon nag jërëjëf Serigne Fall.
Defe naa ne Bokhatul Moubarak ak fu baree bari foo xam ne maa ngi fay dégg ñu ne mi ngi fay def ay ndimbal yu mel nii, di jàppale nit ñi ci ndox yi, di jàppale nit ñi ci lu baree baree bari. Kon Moussa Thioune général, na ngeen ñu santal Serigne Fallou Mbacké te xam ne lii mu def fii rëy na. Indi am na benn côté boo xam ne benn homme politique ñëw na fa ne dafay maye ndox, indi fa ay tiwoom teg fa, ne da ngeen di lijjanti ñu gas ko. Bi mu ñëwee dafa gasloo waa koñ bi ndox. Dinaa ko tudd, Cheikh Abdou Bara Dolly la. Bi mu gasloo waa koñ bi ndox, muy lu ma metti, ñu gas lu baree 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 bari, mu pare bëgg faa def programme. Waa koñ ba ne ko ñoom Moustapha ñoo fi nekk, muy chef de quartier ba mel ni sëriñ bi ne ko ñoom dañoo fi nekk, danañ fi ñëw ndax am na lu ñu digoon te booba léegi ñu ngi liggéey ak ñoom. Mu meraat bàyyi fa gas ba teggi raakoolam.
Sànq ci biir jotaay bi jokkoon na ak sëñ Fallou, jox nañ leen 100 000 financement. Di sant Serigne Fallou Mbacké transitaire. Touba jafe-jafe yim am bari na, waaye nag Serigne Fallou Mbacké transitaire loolu la xam. Daan ne dinaa dugal sama loxo ci jafe-jafe yooyu, ndax Touba 102 villages la, 102 villages, 26 villages rek moo fi officiel. Yeneen villages yi yëpp am na village yoo xam ne boo ko tuddoon mën ngaa juddoo Touba ba am 50 ans te da nga naan tur wi tey laa ko mës a dégg. Kon jafe-jafe yi bari na. Di lancer appel képp koo xam ne Yàlla jox na la nga def comme ni sëñ Fallou Mbacké mii def, fekk nit ñi fa ñu nekk nga jàppale leen, dimbale leen ci seeni soxla. Da nga ko def benn, da nga ci am Yàlla, waaye nit ñi tamit ku leen dimbale ñu respecté la, weeg la, te tamit yërëm la, jàppale la. C'est important.